Comme niñ ko defee sànq boobu ba léegi rek, ànd ak suñu réalisateur Pape Doudou Niang ci Tivactu TV. Ñi ngi nii ci ak ki nga xamante ni moom moo waral coow li, moom Mbissane Dione, doomu Tivaouane bi. Mbissane, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Mara, maa ngi lay fay. Bisimilah, auzu billah, alhamdulilah, ina wala yàlla. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suñu waajur bu jigéen suuf oyof si kawam, di ñaanal suma nijaay Yoro Diouf suuf oyof si kawam, di ko ñaanal Baye Gala Seck moom tamit.
Jërëjëf ci nuyoo yu matale yooyu. Ginnaaw bi nga xamante ni àggale nga nuyoo yu, tey nga jëm fi nga xamante ni moom moo di Dakar. Waaj nga combat bi comme ni nga ko war a waaje ay fan wala ay weer. Ana nan nga waaje combat bi ci wàllu état de forme? Lan moo la manqué wala lan nga yëgoon ni manqué na la te dugal nga ko ci sa biir yaram?
Waaw Mara, dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin rek, parce que préparation combat moom métti na trop, mais nag wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla bu baax, parce que am nañ ñoo xam ne mën naa ne taxaw nañ ñu, xam nga. Donc wax dëgg Yàlla instant bi moom xel dal na quoi. Dañuy ñaan Yàlla suñu borom ñu egg si bis bi jàmm, incha allahu rabbi, suñu borom may ñu ndam bu soobee Yàlla.
Ñëpp wax ni Mbissane jël na adversaire boo xamante ni xamu ko, lim ci xam mooy 4 combats la am, 4 victoire. Bëre koo xamul ci wàllu bëre dóor, est-ce que yomb na?
Waaw, yomb na, yombul. Làmb moom waaw, comme ñoo ko opté, kenn forcé wuñ si, ñu ñoo xës ni dañuy doon mbër moom, amul lu yomb quoi, yëfi góor la, firi rek bàcc.
Mais seetaan nga yenn ci ay combat am?
Non, loolu amul solo, amul solo Mara. Ñun dañuy dugg si àll bi di compétir, di daje ak façon mbër bu nekk, loolu amul problème.
Mais loolu lutte simple la, mais bëre dóor.
Bëre dóor moo gën a yomb.
Nu mu gën a yomb?
Moo gën a yomb, ah, bëre door moo gën a yomb fuuf sax bëre simple, bokkuñu sax, bokkuñu.
Comme gëm nga ni sa adversaire boo demee day yomb daal.
Incha allahu rabbi, waaw, am nañ yàqin bu baax que ni bu ñu eggee suñu borom mën nañoo kàttanal may ñu ndam, incha allahu rabbi.
Ci mystique nga ko teg wala entraînement wala mën a bëre?
Non Mara, man dama am lu ma lebal làmb te làmb damaa war a fay. Damaa fay mbër, fay promoteur, fay supporter, fay amateur. Làmb li ma ko lebal dama ko war a fay te incha allahu rabbi dina ma ko fay.
Jëm Dakar arène nationale, muy sa première sortie ci arène nationale, nga war a waaje Tivaouane. Ci yan condition nga waaje? Est-ce que tey yëg nga ni ñi nekk sa ginnaaw wala ñi nga yaakaar ci wàllu dëkk bi dugal nañ ci seen loxo wala condition yi metti na?
Waaw, condition yi métti na, parce que toujours ñun suñu làmb moom, suñu préparation làmb yëpp ñun ñoo koy def ak suñu moyen bopp. Amaana mën naa ne combat bi sax, xam nga, gisuñu si benn autorité Tivaouane, mais nag ñun ay xale lañ te bala ngaa doon dara il faut mu metti, mais dañuy góorgóor, dañuy xuus. Mën naa ne fépp fooy wilim ci Sénégal samp naa fa sama béjjën compétir. Kon arène nationale ak yooyu man jaaxaluma, fu ne si compétir naa fa. Autorité nag gisuñu leen, mais nag avant ñu fi nekk ñun ñu ngi doon pratiquer làmb, te aussi tamit suñu làmb day jaar yoon. Aussi tamit di santaat bu baax a baax su ma rakk yi nga xam si à chaque fois su ma amee bis dama leen di gis, ñooñu ñooy tooyal sama xol, ñooñu ñooy tax may góorgóorlu, ñooy tax may reyante.
Parce que dinañ ci ñëw ndax man looloo ma jaaxal. Dama gis tey kër gi tout tànk yi fees fi dell, non seulement san moroom yi fees fi dell, mais tout tànk yi loo leen defal yow?
Non, àdduna amul solo, xale li moom nga jox ko, mag li moom nga jox ko, xam ne tamit àdduna moom benn temps la rek, yàggul quoi. Mais booy yi tey seen 10 ak seen 5 yi man moo ma gënal millions yi jàmbur, parce que wax dëgg Yàlla liñ am yéene nañ ma ko te ñu ngi ma koy jox. Ticket bi ñuy dagg donte métti na ci moom, am na ñoo xam ay élèves lañ, seen xaalis yi ndekki moom la ñuy dajale pour mën a am ticket. Loolu métti na trop, mais nag sant Yàlla bu baax a baax baax.
Ñu baree bari di say morom, koo ci tàllal micro mun la Mbissane Dione bu ñu jaralee lii ci moom la.
Waaw, non, ñun ay xale la, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñoom dañoo baax rek, xam nga, ñoom suñu amee bis dama ciy taxaw, man tamit su ma amee bis ñoom dañ ciy taxaw. Wax dëgg Yàlla ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, Tivaouane dans son ensemble la quoi.
Tivaouane dans son ensemble, gis nañ ko ci sa nawle mbër yi nga xamante ni ñoom ñëpp ñi ngi fi ci suba ak léegi teew fi, ñoo la jiitu sax ci kër gi. Kon dafa mel ni ñoom it bëgg nañ bis bi comme ni nga xamante ni noonu nga ko bëggee. Ana lan nga leen di wax ñoom?
Waaw, di leen santaat bu baax, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous ci kanam incha allahu rabbi, ñu joxe ñu def fulla ak fayda, jom. Loolu la ñu xamee te ñun ay góor lañ. Waaw, dañuy wane ngor, fulla ak fayda. Aussi tamit di gërëm suñu grand alfali, mu ngi dëkk ba campement, def déplacement ñëw fii, Kosu Ve Diallo ak ñoom métti waa Thiès yi. Xam nga ñooñu dañoo nekk ñoo xam tey wax dëgg Yàlla dañ may sas quoi. Su ma rakk yi moom mën naa ne man ak ñoom ñoo bokk lépp, dinaa leen sant, mais man ak ñoom ñoo bokk lépp. Donc nañ ñaan Yàlla suñu borom mu suturaal ñu, may ñu ndam incha allahu rabbi.
Ci wàllu arène nationale, ku ne gis na ni sa nawle mbër yi ñu ci bëri bëri nañ fa pare, ñu sanctionné leen ndax dajji chaise bu ne làmb ñëpp ni violence. En tant que mbër, lan ngay wax ci loolu?
Non, xoolal booy boo leen xoolee xam ne mooy loolu, duñ booy def violence, ay xale lañ, booy ay élèves lañ. Ku ci jàngul tey yaa ngi ak sa métier, xam nga li muy dimanche bi moo tax ni, mais booy yëpp ku ci jàngul yaa ngi sa métier. Ñu ci condition yu baax, duñ ñoo xam ñu yàq làmb lañ. Kon ñun dañuy dem Ci fulla ak fayda ak ngor, di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu sutura, incha Allahu rabbi.
Duma door a daan wala jàpp daan?
Non, tey moom lépp a mën a am. Comme damaa ñëw gis xale yi ñu ne sama ginnaaw, te ku si nekk am na loo may sas, te comme li ma la waxoon sànq rek, man maa am lu ma lebal làmb, làmb damaa war a fay. Kon lépp lépp a ci mën a am quoi, incha Allahu rabbi.
Kon physiquement, mentalement, moralement, lépp pare nga daal.
Non, cercle ngay gis tey, damay bëre bay xandaalo.
Bu nu wuree ci biir bëre, cercle laay gis.
Non, weccet laa ko indil.
Luy weccet wala après lu amat yoo koy détaillé?
Weccet bu sew bi, bëre ci kaw bëre lay doon, incha Allah.
Côté gu mujj gi lan lay doon?
Waa, di santaat bu baax waa département bi yëpp, bàyyiwuma kenn. Aussi tamit di santaat suma boy yi nga xam tey, wax dëgg Yàlla, depuis affaire bi taxaw ba léegi ne ñoom ñu ngi ciy jàpp quoi. Wax dëgg Yàlla, ñoom laa gis, gisuma benn autorité Tivaouane, man booy laa gis. Waaw, wasalaam.
Jërëjëf Pape Doudou. Gis nga kooku moom mooy Mbissane Dione, doomu Tivaouane bi, di waaj léegi nii pour dem fële nga xamante ni moom moo di arène nationale. Làmb suñu cosaan la, di lu neex ni ngeen ni nga ko gisee, kër gi ñëpp a ñëw, mu fees dell, macha Allah. Xam naa dinañ continuer interview ci kanam bu ñu dalloo tuuti. Jaajëf.